Boy Faye de bal la yor, daal di koy tiire cay lii. Hee, alo ngay wax ak ki nga xamante ne mooy coach suba baay tam. Alu baax yaay, alu baax yaay ak Boy Faye. Ñu ngi ci combat spécial bu war a dox ci diggante Alu Baax Yaay ak Boy Faye. Buñ ci jógee ñu jëm grand combat bi. Boy Faye ak Alu Baax Yaay ñoo ñëw noonu, waaye ñu ngi ci biir géew bi di def seen dernier réglage, di def seen débat dépp. Alu Baax Yaay moom yaxu lan la yor noonu? Hee, waa lii lan la? Hee, yax wii de xaw ma yaxum lumu yax wii, ma ne ko yax wii xaw ma yaxum lumu, moo ma jaaxal. Yax wi rëy na de.
Aliou Baax Yaay la ak kan?
Alu Baax Yaay ak Boy Faye. Waaye est-ce que xam nga ni xale bi Alu Baax Yaay sëtu Cheikh Marouba Gueye la?
Bala Koddu maa ne bay kii maam Cheikh Modou Baye maamam.
Moom mi yoroon rax maam Cheikh Marouba Baye maamam.
Mu Tiwaawoon kii sama mbokk la kon.
Moom la.
Daay.
Kii mooy Alu Baax Yaay.
Cheikh Modou Ba Gueye moo njëkk a sanc daaray Mbakol ba tax gaa yi baax njàngaan Cheikh Modou Ba.
Waaw.
Boy Faye 2. Ayca, lii mooy combat spécial bi dox ci diggante Aliou Baax Yaay ak Boy Faye. Kii mooy Aliou Baax Yaay, ndaanaan la, champion la, day bëre, day xeex. Mi ngi noonu, ñu ngi koy defal muy raxasu moom Aliou Baax Yaay. Waaye jox ma Boy Faye, mi ngi nale. Boy Faye 2 daje na ak booyam yi. Booyam yi ay supporteram yi ko gëm lañ moom Boy Faye 2. Waxal nañ ma naa ko defal vidéo ci open press bi, mais dama ko fàtte woon, maa ngi jégalu sama booye, maa ngi leen di ziare. Aliou Baax Yaay boo dee xool moom tamit koñ bi da koo duy ba mu fees dell. Mooy combat spécial bi. Loolu mooy journée Djily Production. Aliou Baax Yaay moo nekk ñi moo ñu woon ginnaaw. Boy Faye numéro 2 moo nekk noonu. Champion la Boy Faye. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Bu jeexee Amad Dia mooy ñëw. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Boy Faye dellu na. Aliou Baax Yaay mi ngi nii taxaw. Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Aliou Baax Yaay moo ñu woon ginnaaw. Boy Faye moom la ñu jàkkaar lool. Muy combat bu am solo. Dox ci diggante Boy Faye numéro 2 ak Aliou Baax Yaay. Arbitre sifflé na. Nekk na combat boo xamante bi ni mënta yàgg ndax dañuy xeex, dañuy bëre. Ñaari xale yi ay ndaanaan la. Aliou Baax Yaay ak Boy Faye. Lamb jaa ngi noonu. Wala Aliou Baax Yaay ni mu wàcce di lewtoo. Toog ci ay tànkam. Wéyale na ko. Door na ko kor, dooraat raak. Boy Faye daw na jàpp ko, mu déclenché ko mbot. Boy Faye xar na ko. Aliou day rëcc. Dugal na tànk ba, da ngay mbot. Fan la yegg sori na. Da ngay mbot wala dañ lay plaqué. Aliou génnal ci action bi. Ca xabal na ko. Bañ na. Dara xewul. Ah ah ah, du ma ne arbitre da ngaa jum de, waaye man de gis naa ne bërewaat la de. Waaw, day dem VAR. Dañoo war a bëre, jeexul. Jeexul quoi. Combat baa ngi noonu, gis nga ko mu dugal ko mbot mu bañ. Mi ngi noonu, Boy Faye takk ci ndigg li, mu caxabal ko mu bañ. Ah, gis naa ne dara xewul de. Gis naa ne dara xewul. Waaye nag arbitre, c'est le maître du terrain. Faaw mu dem VAR mu ñëw. Faaw mu dem VAR ba xam bu demee VAR ñëw. Mi ngi ñëw Sam. Bu ñëwee lan lay wax? Man de bërewaat laa gis. Man de bërewaat laa gis, bërewaat. Xaw ma lu arbitre di wax nag. Waaye man bërewaat laa gis. Ah, lamb xale la. Mën nañoo bërewaat. Après kuy de jox na Boy Faye ndam. Jox na Boy Faye ndam. Arbitre, c'est le maître du terrain, jox na Boy Faye ndam. Boy Faye daan na ko. Daw na ñëw ci moom. Ña nga noona. Ña nga noona ñoom ñaar di waxante. Boy Faye ngay jooy. Boy Faye looy jooy? Aliou kaay. Aliou kaay. Boy Faye jooy na. Boy Faye looy jooy ba jàmm? Boy Faye looy jooy? Boy Faye looy jooy?
Looy jooy lan la? Waaw, mais tey li ñu bëggoon ci yow, may nga leen ko ndam, lañ bëggoon, may nga leen ndam.
Billaahi, man xale laa.
Bi mooy si ñaata combat?
Père, bi mooy sama cinquième combat, sixième combat, cinq victoire.
Cinq victoire.
Benn défaite. Man père xale laa. Xam nga yaay dafa sonn si man.
Ndeysaan.
Man booy amoo seen fay. Barki Yàlla.
Mais tey ñëwal li nga bëre ak sa adversaire ci biir combat bi, jaxasoo bi, mais ñëwal ci ba pare, après soog a ñëw nag. Waa léegi reetaanal ba pare.
Barki Alaaji Fall nekkul maa ñëw.
Waa jeex na. Léegi combat bi na nga bëre ak boy bi.
Waaw, man booy bi xam naa ne moom bu yàgg yàgg moom day ñëw. Attaquant la, dama kaa xaar. Waaw, dama kaa sànni, saa def quatre appuis ma kii ko soog a laal.
Mais tey ci biir combat bi nga gis xale bi li mu bëre ak yow tey jii ak technique bi nga wane, pourquoi xeexuloo, da nga ñëw rek jàpp bëri?
Non père, man xale laa. Barki Alaaji, man maa mun a bëre. Mi séeréer refu.
Séeréer.
Waaw, may simna fogole séeréer, nu xana leya séeréer.
Waaw, waxal ak sa mbokk séeréer yi.
Waaw, o fogole séeréer, maxey simna nuun, nu xana leya séeréer, maxey simnang. Leyange wa mi content moom. O fogole séeréer, maxey simna tout, tout, tout. Nu xana leya séeréer, maxey simnang. Waaw père, man xale laa.
Félicitations.
Waaw, nañ ma jàppale.
Yàlla na ndam li jig. Ayca Boy Faye mu ngi noonu.
Sam.